Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bës cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokki taalibe bi yëpp mën see jariñ.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإن لي العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ليكسب العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعا. ربي ليكسب العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعا. اكسب لي الأسرار والقوامل يا خير من كسب سرا خاملا. اجمع جميع ما تفرق لنا حكيم من الخير وصف القلم.
Ba liñ bëgg a def ñu def ko. Li nga li diw bëgg a def mu def ko nag, du ñëpp lañ koy ñaanal, ndax am na ñoo xam ne lañ bëgg mën naa bañ a doon lu jubu. Mais gone yi mën na maa waat ci Seexul Xaddim ni luñ bëgg lu baax. Waaw, loolu moom xam naa ko. Sëñ Seexuna Baay Sëriñ danoon buñ dikkee nan la woo, jël liggéey bi teg ko ci sa loxo, loo leen ci wax loola la Baay Sëriñ wax. Kon daal li gën a gudd te gën a gàtt mooy Mbàkke, xéewal yaa ngi nii. Buñ yokkoo nag yéen lañ yokkul. Nun suñ lenn loo xam ne bëgg nañ mu jëm ci ma Sàmba wala ma Demba amul. Buñ sañoon suñ lépp sëñ Moussa la. Gone yi daal bëgg naa ñu yokk te man ngeen ko itam. Tëlewu leen ko ndax seen waajur tëlewu ko. Lii lépp ci jëfam ju nangu la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla jëf ji Yàlla na bokk ci jëf ji nangu ci barkeb Cheikh Moussa Absa. Wax ji daal gudd gàtt, Cheikhouna, sama xol sedd na, sama xol tooy na itam, ndax gone yi noppal nañ ma. Maa leen jiitu ci sëriñ bi, lu ma man def ci, lu ma mënul def ci. Ñoom it ñu ñëw, lu ma bëgg a def ci sëriñ bi ñu aw ma ànd ak man di ko def. Te suñ ko defutoon dinañ ma jaaxal, ndax man sama lépp sëriñ bi laa xam. Waaye ñoom it biñ koy def réccu wuñ ko, xam nañ ni won naa leen buntu boo xam ni buntu gënu ko ci àddina. Ñoom it bañ ñamee buntu bi dugg ci, luñ ci def xeeb nañ ko, ndax sëñ bi moom aw yat la buy dal rek muy dal. Waaw, loolu daal mooy waaw. Te ngeen ñaanaloon ñu bàyyi sëriñ bu baax a baax, suñ borom guddal aw fanam te mu gunge nu ba ci kanam ci barkeb Cheikhul Khadim. Sëñ mu daal liggéey ba.
Wasalaam. Di jooy sunu moomeel ak sunu yaakaar ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko jaarale sunu bunt ci moom di Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, di ko jaarale sunu bunt ci moom di Cheikh Mouhamadou Awa Balla di taw Cheikh Ibrahima Fati, wutu maam Thierno Birahim 40 at. Daa wax naan Daaru Moxti de dugg naa ko waxtu wu ne, génn naa ko waxtu wu ne, ndax bëgg daaru jag jagam googee mu tuddoon ci làmmiñam ba te di daa génn waxtu wu ne. Moo tax bu nee deuxième capitale du mouridisme danaa grâce à Cheikh Mamadou Awa Balla. Kon ñu ngi koy gën a yaakaar, di ko gën a doyloo, di ko gën a jox sunu bopp. Waaye di santate bu baax borom pàkk bu barkeel bii ma koy wooyee Cheikh Moustapha al Karim, ngir moom Olof Njaay dafa wax ni yéene néeg la borom a cay fanaan, moom mii moo ko teg. 2022 léegi ajjuma ju Yàlla sàkk, yaakaar naa mi ngi toll ci 5 at.
Bis bu ne barabam bii añal ay julliti Yàlla yoo xam ne nii yittewoo woon nañ ko. Teewaay bii nag du ni guléet ci kanamu sëriñ Cheikh mi, kanamu sëriñ Xaadim ak njabootu Cheikh Moustapha gi, Cheikh Modou Fadel Alquran, jëwriñ sëñ Modou Mbacke Sàmm, jëwriñ sëñ Modou Ndiaye, jëwriñ sëñ Cheikh Mbacke Guèye. Ñun nag daanaka mënoon nañoo bañ a wax, ndax Cheikh li mu wax tënk te lépp, te ndekam kàddu gi day delluwaat ci Moustapha, te ñaare daanaka fu nu teew bu fa teewee rek mën nañ ko jox kàddu gi mu wax, ngir ci kàllaame gi, fasaaxa gi moom, ci xam-xam bi, ci yar bi ak teggin gi. Te loolu bu ko defee ñun la ko defal. Na la biir ni sëñ Mu Njaay mii taxaw moo nu teete ci ay kàddu ci dayra Ahibaahu. Man bi ma noppee doon porte-parole dayra Ahibaahu, Moustapha mii moom ma remplacé. Te kenn ku ne ci ñun ba nga daa wax da nga daa tiit, doo xam sax looy wax ndax mboole mi ngay jàkkaar lool. Ndekete yoote samp sëriñ bi rek moo wóor. Tey moo dem ba tax mu demee nii mu demee. Kon ñi ngi sant. Paaka dañ la cee ren. Dama ne ko ñaareel ba yow la, ndax yow bu sëñ Tuubaa rek nga bëgg. Waaye mën naa ne sëñ Seexuna moom bëgg Cheikh Moustapha Jaxate bu doon paaka dañ ko cee ren. Te loolu sikkiwul. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Doon loo xam ne dañ koy wax di ko tagg wala ñu koy jay. Loolu moo nekk ci moom, deretam la. Loolu lay dund. Kon nag boo defee lii moom, sëñ bi defoo dara. Sëñ bi moom defuloo ko dara. Ndax waykat bi dafa wax ni boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, muy sàkk ñuy bay di la jox. Nii mu demee ca sawu jant ak feneen ak feneen, ba foo teew ñu jox la sa wàccuwaay, du yow, sëriñ bi la, ngir kennal gi nga ko kennal. Te xamante nañ baax suñu biir. Biir bi ma ni man sama jëmmi bopp, xam naa ne kër Sëñ Modou Awa Balla maa fi gën a yées, waaye man moom xol bi moom boo ko xaree diñ ci fekk Sëñ Modou Awa Balla. Loolu nag ci lay doxee àdduna ak alaaxira. Te kii ci biir mas naa ñëw ci moom ak tabaski, ñëpp ñu ngi fi woon. Ba ma ko joxee sama addiyee bay dem, mu ne ma Modou Kara, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaw kóor. Ndekete yoote waaw kóor yi waa ji baax moo matawut. Benn bi sëñ Abdou Karim làkkoo, mu ne ma Modou Kara, Yàlla dina la dimbale. Ndekete yoote sëñ Modou Awa Balla man bëgg bàyyi woon nañu ku mat, ku mat a bàyyee, ku mat a yaakaar, muy Cheikh Moustapha. Jëmm la joo xam ne nii mos a def la ko astafurlaa fekk. Kon lu ko waay jëfal da ngay dugg ca biir jëfam joojee. Jëmm la joo xam ne nii askan maam Maara mi bokkal nawloon nañ ko te jox nañ ko cër. Barab buy añale ajjuma ba ajjuma, ah, man de gisaguma ko wala gisuma ko ci Daaru Muxti. Teraanga yu mel nii dara manqué wut. Fruit, boisson, gàtt yi ñuy defar, léegi-léegi ñu indi fi ay tufe, léegi-léegi ñu fi ay gileem ak i nangam ak i nangam. Loolu Cheikh Moustapha moo ko ji doomu aadama yi. Cheikh Moustapha kenn la, Yàllaa ko kennal. Ni mu kennale woon sëñ Tuubaa, kennal maam Thierno Birahim, kennal sëñ Modou Awa Balla, la ko Yàlla defee càppaaculi ci kër maam Maaram. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Di ñaanal Moustapha Seck, mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon depuis ba ñuy gone, suñ Baye Dame Guèye. Moustapha Guèye, di la ñaanal bu baax, suñu borom taxaw la te sàmm la te musal la ci ak pak ci lay jëy kii ci biir, te Yàlla boo ñu ko defal. Sëñ Modou Ndiaye, sant na la bu wér, ndax ñun nu nu mel rek ci kër Sëñ Moustapha yow yaa nu teete ban ñeme, yaa nu teete ba nu dëgër, nu nu mel rek yow. Waaye nag tegale bu jubee ba jiitoo tax. Sëñ Seexuna, Olof Njaay dafa wax ni la nga jàppoon ba am lii bul ko bàyyi, jig na la. Du ñu nga bokk si Moustapha dong la gërëm, jullit ci Yàlla yépp lay gërëm. Te am na loo xam ne di egg ci yow, waaye dina ñëw ba ci man. Am na koo xam ne bëkk démb sama oto lu dugg ne ma Seexuna de man dama yéem, mu ne ma koor gi damaa def nangam ko suuru koor yi teg mu defal ma nangam. Ma ne ko noonu la mel. Xam nga lan nga koy fayee? Ñaana ko Yàlla yokk ko te musal ko ci mpak. Loolu mooy tawfeex. Sëñ Xaadim, ñu ngi leen gën a di delloo seen taalibe bii ku baax la. Man nag su ma waxee ci moom mën nañ koo gëm. Moustapha xañ ne bu waxoon ci moom wala Cheikh Mbacke wax ci moom dan naa ñoo bokk. Xañ ne sax li ñu bokk ak Moustapha bokk ak Cheikh, loolu la ñu bokk ci lépp. Waaye nag lu gën a jege gën a yaay, lu dara jee jege de. Ñun ànd démb ak bëkki dem, dama ko wax fii Ousmane Sonko mu ñëw, mu ne ko booy bii nga gis ñu ànd di dawal ato findi feer, ah, mu daal di woo Cheikh na am lu mu ko dee. Ma ne ko maa takki première soxna, moo takki sama première soxna. Bëkki dem maa ko takkalim ñaare, xëy na fan yi balaa yàgg xëy na ba jëm jaar ñaare. Kon nag ànd bi yàlla na yàgg te Yàlla musul ñu cat ak seytaane. Sëñ Mourou Mbacke Samb, yàlla na la Yàlla dolli ngërëm Cheikh Moustapha. Jërëjëfati.
Wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di delloo njukkal borom Daaru Muxti.
Di sant Yàlla bu baax, di fas yéene jëfe ndigal rek, ndax kàddu yi fi jib yu ko jiitu yëpp fa tabaarakallaahu matale na sëkk. Te it kàddu yooyu buñ ci yamoon rek dana mat sëkk, waaye fi ñu ñëw rek mooy fas yéene jëfe ndigal te tàmbalee ko ci ay ñaan. Ñaanal bu baax a baax mboolem suñu kilifa yu baax yi nekk suñu kanam yëpp. Ñaanal ki fi toog toogaayu Cheikh Mahamadul Moustapha mi nga xam ne mooy borom jëf ji, sëñ Koso, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Njabootu boppam gi nga xam ni ñooy ay jëwrinam teew, sëriñ Cheikh a ngi nii, Cheikh Mahamadul Fadal a ngi nii, sëriñ Xaadim mi nga xam ni liggéey bi moom moo koy taxaw ci ndigalul sëriñ bi ak jëwrini boppam yi nga xam ni bu ñu tuddee sëriñ Modou Ndiaye Kiimaan mi nga xam ne ni ko sëñ Modou Kara Xaye waxee noonu rek la demee. Tudd Alaaji Modou Mbacke Samb dana yóbbaale mboolem jëwrini sëriñ Moustapha yëpp. Waaye nag njaboot gi fi teew di njabootu sëñ Dame Daaru wala njabootu Baye Serigne, dafa am lu ñu Baye Serigne sant ci suñu digganteeg njaboot gi yëpp, waaye rawatina njabootu Baye Cheikh Samb. Sëñ Cheikhouna mii toog mooy kilifa ñun ñi andi xéewal yi. Sëñ Cheikh Mbacke Guèye mii di suñu mag, di suñu lépp, ànd ceeg moom. Bañ yegsee rek, buñ jëloon liggéey bi yëpp teg ci loxoom, daanaka mën nañoo dëppe fee ci bayti, ndax la ca war ci jotal ak taxawaay yëpp dana ko def. Waaye buñ ñëwee at mu ne itam nii rek lay def, day taxaw ca ginnaaw, buñ ca amee ndigalam mu ni doxal leen lépp. Kon sëñ Cheikhouna, noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara te di la ñaanal bu baax a baax a baax, di am mbégte di santaat bu baax mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañu fi yëpp, waaye di santaat borom liggéey bi di Cheikh Mamadou Moustapha. Liggéey bi day mel ni nga dem ci géej gi rek tàng ci kopp ñëw sottiwaat ko ci géej gi. Borom liggéey bi lañ delloowaat liggéey bi rek, ndax sëñ Moustapha moom buñ ko talee wala ñu man ko, lépp jëmmam rek a tax. Waaw, jëmmam ku ko génne woon ci nun nu yées ñëpp. Waaw, luñ man mooma, luñ am mooma, lu ñuy bëgg am itam mooma, lum amul itam loola mën nañ ko muñ. Te ku ko am yéene keneen, ku ko am it yéene nañ la ko, te xam nañ ni lépp lum amut doomu aadama ju baax war na ko mën a bañ a soxla. Moo ngi ñaan suñu borom fayal nu ko. Lii jëf la joo xam ne day wane ni rek nit lu mu nekk ci lu baax na ko xeeb. Sëñ Moustapha dundam gépp da ko jox Yàlla ak yonenteem ak Serigne Touba, liggéeyal borom Daaru Muxti ak sëñ Modou Balla liggéey bu wér. Looloo tax nag suñu borom fayee ko ci liggéey boo xam ni ba ilaa yawmi diin, ba buftu di wal, li ko Yàlla di fayee waxtu wu ne nit ñi di ci teg seen bët, te lii ca la bokk. Nit nag soo koy defal ca la ko gënal. Sëñ Moustapha bu nit ñi doon takk ay milliards di ko indilit, li ko gënal mooy teralal ko jànkati alxuraan yi ak jànkati xasida yi, ndax moom da lu mu mos a yor jox na ko daari kamil, lu mu mos a yor jox na ko waa ahlu xasida, lu mu mos a yor jox na ko ñi nga xam ne ñooy sàkku ndimbal. Sama mag jee sëñ Cheikhouna day faral di ma wax ni ma boo yoree dara sax mu doon 100 wala 200 nga dajeeg jaay Yàlla joo xam ne soxla na ko, nee na ma jox ko ko te yéene ca lëggéeyal sëñ Moustapha. Nee na ma liggéey gënu ko kawe wala mu gën a gaaw jaare ko sëñ Moustapha, ndax ku daan joxe ndimbal bay wax ne nañ ma xoolal ñi wër kër gi wala ñi ci biti, ku ci aajo sàkku ndimbal ñu dimbali la, kooko boo yaree loo ko yéene, boo gisee ko sàkku ndimbal rek jox ko. Moo tax moom ubbi na buntub Yàlla boo xam ni sëñ Moustapha gën a yaatule buntu buñ mën a jaaree am ngërëmul Yàlla, ndax bu fekkee ki ngay wut ngërëmam fii ak tegoo ci loxoom doo ca am ngërëm, booba liggéey xat na. Waaye sëñ Moustapha fii ba Siin, fii ba Makkatal Mukarram, fu mu mën a doon fi gën a sori ci àddina, koo gis ko soxla woo xéewal, boo yëkkatee jox ko ko yéene ci liggéeyal sëñ Moustapha, danga ci am ngërëmam fa nga toog. Kon nag Mbàkke, noo ngi ñaan suñu borom fayal na ko, noo ngi ñaan itam suñu borom dolli ko leer ak ngërëm ak tawféex. Noo ngi koy sant cant goo xam ne di ko seeteel njabootu boppam gii am na tàmbali waaye amutub yam. Cant kese nag doyut, la doy mooy la bàyyi sëriñ ji wax ni boo nee sant naa, ku siggi jàkkaarloog sa kanam xool say jëf war na jaa gis ak cant ci biir. Loolu la ñu fas yéene, Yàlla nañ ci sëriñ bi fa saxal, mooy fas yéene la mënu yar, dimbali ñu ca, teete ñu ca, duñ ko wàcc ba mukk, te lépp lu nu am itam andil ko ko keneen ku ci am moom moo la koy sédd. Kon nag Mbàkke, noo ngi jégalu bu baax, di sant bu baax suñu kilifa sëñ Cheikh Mbacke Gueye. Sëñ Cheikh, ñun daanaka liñ jamononteeg sëriñ bi xeeb nañ ko. Sëriñ bi ku dund ak moom 100 at it, boo fàddoo say bët, bis boobu dana mel ni benn fan la ci yow. Waaye moonu mag ci sëriñ bi, teete nu ci nag, teete nu ci, dimbali nu ci, wannu ni ñuy liggéey la sëriñ bi. Man bi may mujj a gis sëriñ bi, moom moo ñu dajale, moom Cheikh Mbacke mi ak sëñ Cheikhouna mi. Sëñ Cheikhouna moom gisaat na ko, fekk ñu fi sëñ Modou ngi toog, am lu mu ko wax ci nun comme kàddu yi mu wax rek. Sëñ bi ni ko kon de loolu de buñ ca saxee Yàlla dana leen dimbali.
Kon ñun suñ ndimbal ci moom rek la nekk. Waaw, moom mat nañu sëkk ab sëriñ, mat nañu kilifa. Sëriñ bi nag bu dee defar, day defar ñoo xam ne bu boobaa danañ mat sëkk kilifa ñen yilif. Sëriñ bi noo ngi seede ni sëñ Cheikh Mbacke Gueye mii la ñu sëriñ Moustapha doon digal, fam ñu doon teg, nam ñu doon dimbalee, loola rek la def ci suñu jëmm yi. Ñun li ñuy ñaan sëñ Moustapha mooy lépp lu mu yéene woon ci sëriñ bi, mu toog ci ndigalam ñu di ko def, mu di ko gis, ñu di ko addi Yàlla suñu diggante ak sëñ Moustapha sax moom mënu koy jàllaleel ci sëriñ bi, ndax moo ñu dimbali ci sëriñ bi bañ amagul dara. Kenn ku ne ci ñun daanaka mënta am 200 yu moomal boppam, lay jël alali boppam jàpp ci loxoom, wala mu yeewi gàttam, wala mu jël ay ginaaram ñëw lam tollool indi ñu ci kanamu sëriñ bi ni ko diwa la ko jox, Moustapha ngi nii wala Seexuna ngi nii wala sëñ Daama ngi nii, ñaanal ko. Kon jàpp naa ne ñun amuñu fayam. Noo ngi koy sant bu baax, nu noo ko war a sant, noo ko war a gërëm, ñoo ko war a ñaanal. Te it suñu digg ak moom sëñ Moustapha rek lañ ciy xool. Bokk gi ndey ak baay am na solo lool, waaye maa ngi waat ci jëmmi sëñ Tuubaa, man ku ma bokkal sëñ Moustapha sa moo ma gënal kaneen ku mën a doon. Ku ma bokkal sëñ Moustapha laa jàppee mbokk. Mbokk mi nag tekkiwul ni da ngay sukk jébbalu ci moom, bëgg ko rek wala nga sopp ko koo mën a doon. Loolu moo tax ku mel ni sëñ Basirou Diop ca Ndakaaru ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni awma ci ñoom sago ngir jëmmi sëñ Moustapha sa foo ko man ci laay nattee ñëpp, kenn ku ne foo ko toll rek ma teg la foofu. Kon nag noo ngi ñaan suñu borom fayal nu ko, di santaat bu baax sëñ Cheikhouna mii. Sëñ Cheikhouna ab murid la, murid saadix la, barke Cheikhul Khadim. Ab murid saadix mënut a weesu waxtu yi juróom fu mu la fekk nga bàyyi lépp def ko. Loolu la sëñ Moustapha bëgg. Sa alal bu dee benn la, boo gisee jullit bu ko bëgg nga jox ko ko te mën koo muñ. Te it loo am yéene ko sëriñ bi, loo ca man itam defal ko ko. Te loolu moom itam ni ñu ci sëñ Cheikh Mbacke yaree, noonu lañ ci soññee waxtu wu nekk. Man moom la ma dimbali ca seen biir ñoom ñaar mooy xanaa tuuru sëñ Moustapha yi, waaye seen pësteef seen diggante ak sëriñ bi moom ànd ci ak ñoom jafe na lool. Waaye moo tax sëriñ bi xam naa xam sama néew doole lool, sëriñ bi dimbalee ma tur wa, ñoom it ñu xoole ma loolu, jàppe ma loolu, yërëme ma loolu ngir jëmmi sëñ Tuubaa rek ak jëmmi sëñ Moustapha. Kon nag noo ngi naan sëriñ bi sunu borom dolli nu ko fayal. Sëñ Modou Ndiaye Kiimaan, jërëjëf, noo ngi sant bu baax. Sëñ Baye Dame, suñu xol sedd na lool. Baye Sëriñ day wax ni mag lii dal xelam ginnaawam dañ ko koy wan ci kanamam mu di ko gis. Jataay bii bu fekkoon buñ teewee mu manqué, Baye Sëriñ ñëwal boppam. Bu fekkoon buñ teewee mu manqué, Baye Ablaye ñëwal boppam, wala Baye Talla wala njaboot gi yëpp. Waaye li tax ñu mën a toog nag yabal nu mooy wane ni yéen ñii suñu mag matal ngeen ko sëkk. Sëñ Moustapha Seck, yow sëñ Cheikhouna daanaka bu ko neexoon mën naa bañ a teew. Jëmm ji sëriñ bi sëñ Moustapha ko booleeg Cheikhouna, ñun dañoo màgg rek xàmmee gis ñoom ñaar ñuy ànd. Te boobaak tey bis bu ne ànd booba suñu borom di ko gën a tawfeexal, di ko gën a dëggal. Na ngeen leen ñaanal mu gën a yàgg te gën a wér. Sëñ Modou Kara Xaye mii moom li mu wax sànq noonu la demee diggam ak Cheikhouna Gueye. Moom xaritoom ak Cheikhouna daanaka moo gën a indi sax sama xaritoog moom ban àgg ci foo xam ni yaakaar naa léeg-léeg du fa àgg ak sax ak Cheikhouna. Loolu nag di ànd boo xam ni yaakaar nañ ñu am ci ngërëmul sëñ Moustapha, ndax sëñ Modou Moustapha turandoom bi mu toogee doon Cheikh Mahamadul Moustapha daa am ku ñëw ni ko Mbàkke yan bi dafa diis, ndax wuutu lu toll ni sëñ Tuubaa ni mu toll doy na waar. Sëñ Modou Moustapha ni ko yow loo ma ciy jàppale, loo may jàppale ci yan bi? Waaja ni teg mu ni ko yow fexeel ba jàppale leen ma seen bopp, bu ma leen lijjanti si, bu leen ñiiroo, bu leen xiiroo, bu leen am benn jafe-jafe seen biir. Bu ngeen ko defee doon benn, ma nekk ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Bu ngeen nekkee rek ci yeneen i jafe-jafe ak ci lijjanti, damay ñëw di leen lijjanti, te kon liggéeyub sëriñ bi mën naa tardé. Moo tax ñun ñëpp nu fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci booloo ci suñuy jëmm, booloo ci suñuy xol. Luñ am bu dee benn la, ñun ñëpp ñu mën koo bokk te roy ci sëñ Moustapha, ndax noonu la àndee woon ak njabootam gépp ak mboolem ay kilifaam. Noo ngi jégalu bu baax Mbàkke Bàlla, toogaay bi yàgg na lool, taxawaay bi yàgg na, waaye nag kenn ku ne ci ñun ñi buy wax ci sëñ Moustapha daanaka du xam sax day fu muy tàmbalee ak fu muy yem, ndax sëriñ bi moo toll foofu ci nun. Sëñ Moustapha ngir mën a sagal nitam rek, man wax na ma loo xam ni li mu wax Cheikh Mbacke ak sëñ Cheikhouna kenn mënu ci wax, waaye li may indi indiwuma ko ngir dara, waaye dama ko indi ngir fu ko nitam toll. Bis ba ma njëkkee am tudd ñëw ni ko sëriñ bi, sëñ Modou mii ngi toog ak sëñ Modou Mbacke Sam mii, sëñ Modou Mbacke Sam sax ma leeralaat li mu wax. Ma ñëw ni ko man dey Mbacke am naa am tudd te bëggoon Mbacke koo koy tuddee ak ku koy tudd si. Sëñ bi ni tekk ba ci yàgg mun ma loolu de buñ ci yàggee sax may ñëw, te loolu at rek la fi defaat bi mu wujjee borom. Ñu ni tekk ñun ñëpp jax, sëñ Modou mii ni ma sëñ bi nee na mooy ñëw. Ca la Yàlla defee sax ban ne suba la tudd mi, sëñ Modou Kara Noreyni mi nga xam da ko gëm lool, am ci moom tawféex, Woolu ma ci guddi gi 22 heures, ne ma: "Waaw Moustapha, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Ma ñëwal ci kër gi. Ma ñëw, mu yëkkati xéewal jox ma, ni ma: "Maa xam nga ne suba tudd bi maay ñëw." Wallahi lazim, te li ma sëñ bi wax kenn moom yëgu ko. Heure bii keroog fa la ko fekk, te mosu koo defal kenn ci Daaru Muxti gi. Kon sëñ Moustapha, ka gën a xeebu ci àddina te aju ci moom sagal na la, boo ko yëgee ak boo ko yëgut. Kon Yàlla nañ ko yagal sagal ci sunu jëf, sagal ko ci sunu melo, sagal ko ci sunu doxin, ba fu nu mën a nekk, bu nu tuddee ñu xam ne taalibe sëñ Moustapha Absa lañ, te lam nu yaroon te la ñuy góorgóorlu. Moo ngi jéggalu. Wassalaamu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defe rek, yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi cant lay doon ak kàddu yu ngërëm yu bàyyikoo ci Sëriñ Xaadim Mbàkke Bayla, moom mi nga xam ne liggéey bi moom la ko sëriñ bi dénk, mu di ko saytu. Ci biir loolu nag, ci teewaayu Sëriñ Cheikh Mbacke ak Sëriñ Fallou, ma yëkkatiwaat kàddu gi ci seen tur ñoom ñëpp, kàddu goo xam ne ak cant lay doon, cant gu yaatoo yaatu, jëm ci sëriñ bi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, Sëriñ Xaadim. Ndax ajuma ji jot ba fi sëriñ bi jógee ak tey, ajuma ju ne buñ jullee ci jumaa ji ba noppi, dana ndaje fii yeesalaat ñaan yi ñuy ñaanal sëriñ bi, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xasida, ñaanal ko Yàlla dolli ay ngëneelam ak xéewalam ci barsàq ak mboolem mbokkam yam mbokkal nekk ci barsàq yëpp. Jàpp naa ne ñëw gi sëñ bi ñëw bayti xéewal la ci waa bayti, waaye xéewal la ci mboolem ñi fi fekk ñu tëdd fi. Ndax ba mu fi ñëwee ba léegi, jàpp naa ne liñ ko fiy jàngal ci weer wi ci alxuraan, duñ ne bari na de, duñ ko ndamoo itam, waaye jàpp naa ne bu amee itam bu néew na lool, te loolu bëggug sëriñ bi la woon. Ci biir loolu itam, ni ko sëriñ bi baaxoo defee mooy ajjuma ci jot day wax ne li ci nekk ci tiyaaba ku yiw de, bu ma sañoon menn man maa koy def, waaye lii may def lu baax dong la, te lu baax dañ ko war a yaatal. Képp koo xam ne xam naa sa pësteef nag, danaa la dugal ci biir liggéey bi. Mu mel ne liggéey bi tamit niñ ko baaxoo defee, ajjuma ci jot bu ko sëriñ bi defut, kenn ci taalibe yi wala kenn ci mbokk yi def ko. Mu mel ne ajjumay tey jii nag, ki ko def mën naa ne taalibe la, waaye mën naa ne xarit la, mën naa ne soppe la, mën naa ne doom la itam, muy Sëriñ Seexuna Géey. Cantuk Sëriñ Xaadim nag ci yow mooy cantuk Sëriñ Koso ci yow, mooy cantuk njabootuk Sëriñ Moustapha Absa gépp. Ndax Seexuna Samb mais sànq daf maa wax ne ma man de ajjuma ji sax baaxoo ma di ñëw fii, waaye Seexuna moom jaral na ma jóg. Ma ne ko Seexuna jaral nañu bari jóg ngir itteem ak pëstéefam ak taxawaayam boo xam ne bu ma ko waxutoo nit ñëpp xam nañ ko. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Cant kooku nag mi ngi koy jaarale ci Baye Sëriñ, di ko jaarale ci sëñ Cheikh Gueye Bayla, di ko jaarale ci mboolem njaboot gi yëpp, ni nga xam ne noonu la ko sëñ Modou Kara Xaya waxe ak sëñ Moustapha Gueye. Muy cant gu yaatoo yaatu goo xam ne bëgguma guddal ndax taxawaay bi yàgg na ba pare te añ bi itam naaj na. Moo tax damay tënk rek samay wax. Ma di la seedeel na sëriñ bi moom sëñ bi santoon na ko ba noppi, moom Seexuna mii ñaanaloon na ko itam ba noppi, waaye nag loola lu ñuy yeesalaat rek lay doon. Kon yéen yéen a ko yeesalaat, ndax yéen bu ngeen fi taxawee rek yéen ay jëmmi Sëriñ Moustapha Absa. Kon ngeen ñaanal ko Yàlla àggaleel ko yéeneem. Am na loo xam ne itam danaa ko waxaat, fàttali leen ko, te loolu itam li ma ci jublu mooy lu baax rek. Damay faral di wax ne am na ñoo xam ne saa buñ yëgee ne nit def na aw ñaawteef, luñ mën danañ ko def ngir ñaawteef woowee yaatu. Kon nag man jàpp naa ne man ci sama gis-gis, bu nit defee lu baax, lu baax loolee mu def lañ war a fexe ba mu yaatu, ndax nit ñenn ñi man caa roy, ña ca des it xamee ko ci ba mën caa yeddaat seen bopp. Kon moom nit ku baax la. Damaa wax ne sëñ Xaadim mi bis ba mu tàmbalee liggéey bi aju mooy bis ba sëñ bi demee kori gam ko tàmbali woon boobaak léegi mën na 4 at. Kon mën naa ne ren ji mooy 4 atam ci liggéey bi mu di ko def. Kon loolu pësteef la, waaye da caa boole ajuma ju nekk buñ ko santul liggéey bi tamit dana togg ab añ indi ko fii diirum 4 at yëpp. Ajuma ju jot añub Seexuna Gay dana ñëw fii taaj ko fi, te dana ca boole itam 10 carton ndox muy ndoxu biteel. Loolu nag jàpp naa ne ku amut pësteef wala sëriñ bi jëralu la, loolu lépp mën na la cee bañ a fekk, ndax sëriñ bi añ bi rek lay santaane, ndax day wax ne man li ma jublu ci añ bi damay bañ rek nit ñi ñëw fi di jàngal sëñ bi alxuraan di ko ñaanal ba waxtu añ jot ñu jóge fi dem di wuti feneen aw ñam. Loolu moo tax muy bëgg aw ñam di fi am, ku fi yendu man fee añee. Waaye nag amaan na leneen luñ ci dolli loo xam ne ñoom Seenu xir rek la ak seen pësteef ak seen yitte. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa da daan wax ne nit daal ñaari xeet rek la, naasu ak xawmu. Nee na képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, naasu nga. Nee na xawmu nag moom ay mandarga yu wóor moo koy def ci nit. Daal ne nit de waxi démbam ak jëfi tayam boo ko xoolee mënoo leen a ràññee. Nee na booy wut nit, nit a ngoog, booy wut koo àndal, koo àndal a ngoog, booy wut koo jàppanteel, koo jàppanteel a ngoog. Kon sëriñ Seexuna, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal, yaag say waajur, say kilifa ak sa mbokk yi nga àndal yëpp, ak sa mbooleem wëllëre yi nga àndal yëpp, ak sa mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ko fekk ñëpp. Cant gi daal xëy na day doon loo xam ne daa mënta ñàkk rek ñu di ko yeesalaat, waaye yow sax cant ci sëriñ bi daanaka mëtu ko woon, ndax yow looy def ci sëriñ bi sa bopp nga koy defal, keneen nit noonu. Waaye nag am na ku ko daan wax ci waa kër sëñ Baara yi, am na ku ko daan wax ne nit koo gis ci àddina rek am na lu ko jaral, waaye la la jaral Yàlla na la ko jar. Am na loo xam ne ku ko defut ci sëñ bi itam yaa ngi koy def feneen. Kon nag ku Yàlla xiir nga di ko def ci lu baax, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax lii moom xawma lu Yàlla du nangu, waaye lii moom du ci bokk. Xawma lu Sëriñ Moustapha Absa du nangu, waaye joxe ñam du ci bokk, ndax moom da koo dëkke woon. Ñëpp xam nañ ne weer wu jot daana jënd aw nag woo xam ne 40,000 yee day teg, wala bu dee manqué la day manqué du bari. Diirub 40 at yi mu fi nekk xalifa sëñ Modou Awa Balla yëpp, loolu moom mës a jël, te da ko daan def di ko defal ñii ñëw fii di jàng alxuraan. Kon nag jàpp naa ne loolee sëñ bi daan def, dañ ko sëñ Xaadim mii moom la soppi, ñu def ko transfert ko, def ko ab añ di ko andil sëriñ bi ci boppam. Te fii néegu borom daaru la woon boo xam ne li ëpp ci waxu alxuraanam fi la ko daan jànge. Borom daaru ci boppam fi la wàcce ab liggéey. Sëñ Modou Awa Balla def ko daaray kaamil 40 at. Sëñ Moustapha Absa jël ko, saytu ko ba Yàlla dogal ñu def ko fi. Kon nag jàpp naa ne foofu ku fi indi sa jëf, jëf ji lu mu néew néew, Yàlla dana ko nangu. Te loolu am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaqin, amuñu ci yaakaar sax, yaqin ji wér a wér lañ ci am. Kon nag Serigne Cheikh ak Serigne Fallou ak Serigne Khadim, yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, nekkal fi Serigne Moustapha Absa, na ngeen ko ñaanal bu baax, te ñaanal taalibe yi, suñ borom dimbale leen te defal leen ay xéewal, dolli leen wér ak wërsëg, ba yéene ñi nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal Serigne Moustapha Absa ñu am kàttanu def ko. Ndax am xéewal kat baax na, ndax ab taalibe bu amee xéewal dana tax ñu xam yéeneem. Ndax maam Serap Fall da daan wax ne yéene dong bu doon tax a am doom, génn góor du wut soxna, ndax góor gu ne yéene ngaa am doom, waaye lay tax nga mën koo am nag faaw da nga koy jëf. Kon nag jëf jooju li tax nga mën ko itam mooy nga am kàttan bu wóor a wóor. Kon na ngeen ñaanal taalibe yi, suñ borom dimbale leen, may leen fan wu gudd, may leen ak wér. Li leen ñaanal bu baax yéen suñ kilifa yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñ borom gën a guddal seen fan, àggale leen seen yéene ci liggéeyal Serigne Moustapha Absa, ndax xam nañ ne seen yéene du dara lu baax ak liggéeyal sëriñ bi rek. Kon daal loolu laa amoon ci loo xam ne bëggoon naa koo seede ci sëñ Seexuna mii, ci kàddu yi cant yoo xam ne loolu noonu la ma ko sëriñ bi waxee woon, ne ma lu mu gàtt gàtt rek jëf ji moom képp ku ko jëf ne njëkkati kàddu yi cant jëmee ko ci yow, seeral ko itam mbokki jullit yëpp, seeral ko mbokki taalibe yi, ndax seere itam dafa doon lu am solo. Ndax sëñ Abdou Lahad day wax ne képp kuñ la wax ne la diw sëg nit la, nee na jéem a la xam ci mbiram dara, ndax buñ demee bay mën a wax ci moom, yow nga mën a wax la nga ci xam. Kon nag sëñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax. Asalaamaaleykum.